Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, gannaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu mën a nekk. Dellu sonna seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ca xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa dellusiwaat ci Cheikh Omar Diagne mi rek, ci jàngat yi nga xam ne am nañ ko fan yi ci moom ak yu ko jiitu sax. Waaye dañu ci ñun nag sunu jàngat dina wóote ak bu Cheikh Bara Ndiaye, ndax ñun ci kaw gi rek la ñuy jàngat nii nit ki, ñu dégg ko mu wax, ñu gis ko, xañ na am na luñ ci mën a am ak acte yi nga xam ne ca la doon wax wala ca la doon def, ñu mën caa génne sunu benn jàngat wala taxaw seetlu. Bu dee ku mel ni Cheikh Bara Ndiaye nag, moom day xóotal, day dugg ba ca biir, gëstu bu baax, gëstu ci nit ki personnel, bu jaree sax mu sartaagal àgg ca, dina ko def. Loolu xañ na moom moo ko sañ, ñun xañ na sañunu loolu. Waaye ànd ak moom nag, lim ci gëstu lépp nag, da ngay gis ne Cheikh Bara li muy wax doonut lu mu làmbatu, ndax ku mu jaral nga gëstu. Beneen biñ ciy waxaat yi tamit, suñ ciy waxaat nii, day dëggal suñu wax yu jëkk ya nga xam ne doon nañ ko ci wax ak yu xaw a mujj yi, ndax bi ñuy wax ci Cheikh Omar Diagne booba faloogut ñu def ko ministre. Beneen bi ci des, bi mu doonee ministre ci jamonoy màggal gi, wax nañ ci. Li tax ñu wax ci nag ci jamonoy màggal gi, am na nit ñu ko gisee ay façon yu bari. Ñenn ñi dañ ko iñaane poste bi ñu ko fal ak yooyu, wala murid yi lim leen récité, lim leen doon laaj, loolu moo tax lim doon laaj mu récité leen, loolu lañ ko meree. Ba atta site bi ko invité sax mu génne xabaar bi, am na ñoo xam ne loolu lan wax ne Cheikh Omar xañ na dañ ko mere noonu ci kii rek, mais du ci affaire murid gi, mais liñ ko fal ak yooyu moo leen naqare ak lam leen def. Déedéet, wallaahi naqare wul, ndax Cheikh Omar amul dara lu mu mën a yokk, lu mu nu mën a jariñ, wala lu mu mën a xañ, wala lu mu mën a yàq ci yoonu murid gi. Mënu ci dara, dara mënu ko ci. Waxam ñi gën naa ñaaw, ñaawaat na, mais amul lu mu yàq, yàqul dara ci murid gi. Day tax ñu gën a bëgg, day tax ñu gën a topp, day gën a tax ñu gën a déglu, day tax ñu gën a dégg ndigal, day tax ñu gën a mën a joxe sax. Waaye liñ ci doon jàngat ñun en tant que di jàngat ci nit ku nu xam nii rek, dañ doon wax ni kii day yàqal état bi, day yàqal diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye. Loola rek a taxoon ñuy wax. Ñoom ñu gise ko ne ñenn ñi ëppal ba mel ni man sax dañ doon wax nan ko wàcce, nan ko fa jële. Ñenn ñi classe Omar Sall ginnaaw buñ ko fi jëlee dëgg la, buñ ko defee état du doxe noonu. Te moom yu mel nii Cheikh Omar Diagne defoon na ko fi. Dal na fii taxaw ci xutba naa wala ci wenn waxtaan di wax ne Bassirou Diomaye président bul nuyooti jigéen nangam nangam, di dal ci kawam. Xam nga yooyu yëpp ay affaire dof la ak ñàkk dégg diine. Beneen bi ci des saat mooy Cheikh Bara Ndiaye lim nu ci wax, buñ ko vérifié dañuy xam ne dëgg la, ndax Cheikh Bara mi toppoon na ko di gëstu ci moom ba wax ko ne ko ci waxi Cheikh Bara ne ko sa waajur wu jigéen fa mu njëkk a sëy, sëy ba ca toppaat ak datam nangam la aj kii ba mu juddu. Loola ñun ñemewuñ ko, mais waxi Cheikh Bara la te moom weddiwu ko. En même temps Cheikh Bara bii mu dikkaate it, Cheikh Bara dikkaat na waxaat nu ci leneen, nenu Cheikh Omar Diagne du professeur. Cheikh Omar def na bac, amu ko woon ba ci ginnaaw bi 2004 ci lay defaat bac, ci la koy soog a am. Booba sax fekk na ab paala. Cheikh Bara nu ko wax, te Cheikh Bara li mu wax moom lu leer lay doon. Xam nga moom Cheikh Omar mi wax na ne professeur la, ñun ñëpp nan laajandoo fan la mas a jàngalee. Ñu bari dañoo xamuñu ko. Beneen bi ci des, Cheikh Bara nee na biñ ko ne professeur, mu ne man duma ko, waaye samay kii ñoo ma koy wooye, samay élève. Cheikh Bara nee na ana élèves yi?
Beneen bi ci des, dem na ba mujj sax mu paase foofu di wax doctorat la. Gis nga moom mii moo sëñ Modou Bousso Dieng ñoo xaw a yam ak système. Danoo defe ne xam-xam da nga lu ñuy lijjanti la. Déedéet, xam-xam ak xaalis kenn du ko incarné. Xaalis sax wolof yi dañuy wax dañ koy lijjanti, waaye jàpp na ne ñi dëggal dañ ne dañ koy liggéey, mais kenn du ko lijjanti. Mais xaalis bu fekkee da nga koy incarné, am nga ko ba mu joxaat laa jóg nga ne da ngay ngoro ji niw sàngam wala da nga koy jaayi xaalis, dem gaare ab oto gaare wala yor dara ba ci parfum bi ngay xeeñoo sax parfum jàmbur la ngir bëgg am soxna rek. Bis dina jëf dana jot ñu jëf loola ci xaalis bi nga doon incarné doo am. Mais xam-xamit dina la incarné di wane ne am nga ko, bis dana jóg nga wax ñu xam ne amoo xam-xam, wala ñu dégg gis la xam ne amoo xam-xam ci say jëfin. Ndax ku am xam-xam du jëfee nenn li, ku am xam-xam du waxee nenn li. Cheikh Omar bu ne professeur la ba docteur, ban livre lan mën a dem ci ban bibliothèque fekk fa livre am, wala ban livre la bind, wala ban discours lan xam ci Cheikh Omar yu nit ñi jariñoo? Discours yoo xamante ni kay yuy difficile la, discours yoo xamante ni yu ñaaw la, discours yoo xam ne Cheikh Omar da ngay yëg ne sax li ñuy jàngal professeur bu fekkee ci ku dut professeur li ñu ko war a njëkk a jàngal mooy discipline. Waaye doo xam ci waxam discipline, doo gis ci jëfam discipline, doo gis tamit ci emaasam xoolam toog rek comportement am nii rek nga gis ci discipline. Déedéet, da ngay gis muy xiin xiineeg di toog mel ni nit koo xamante ni ku réer le dara la. Waaw, na ma yàlla baal, mel ni sàmm bu saw nag réer ngay jóg, na ma sàmm yi baal. Mais ànd ak loolu lépp da ngay yëg ne moo sëñ Modou Bousso Dieng mi ñooyam. Moom it danoo xëy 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 rek mu ne na doctorat. Ñi koy interview sax ku ne sëñ Modou mu ne docteur sëñ Modou Bousso Dieng. Nga xam ne ñoom yëpp dañuy incarné ba ci sëriñ beeg docteur beeg yëpp dañuy incarné pour ñu wax leen. Dégg nga Cheikh Omar nee na bu ne Cheikh Omar xam nga li muy wut signifié, man tarixa nangam laa ba Mawlaaya Cheikhul Islam ci laa bokk. Nee na loolu lijaasa bu indi turu Cheikh Omar wi sax seex ci ana lijaasa bi. Ndax yooyu yëpp bu fekkoon luy jëm, mais luy jëm ci askan wi, xam nga ñu jël la en tant que ne la yow ab murit nga, moo déggal ministère de conseil nga, damaa ji juum, damaa juum, ministère de conseil nga, ñu yóbbu la palais ne la lépp loo xamante ni état bi da ko moom, yow lañ ko responsabilité teg ko ci say loxo, muy ay otoom ak ay këram ak ay yëpp, ay BM yu nekk ci palais yëpp yaa ko yor. Kooku sëñ bi, président ak premier ministre ñoom ñëpp ñu dem symbole mbir mi. Moom yaakaar naa bi ba Bassirou yi dem sax, Bassirou Diomaye dem na ñu symbole loo xamante ni li muy jox honneur lay jox Sénégal, ak i tamit mu doon sax boo xamante ni depuis président yi fi jaar mësunoo am symbolisation bu gën a rafet bu Bassirou Diomaye bi. Moom nit ñi def ko ba ñëpp fàtte paas boobu, mu jékki-jékki ne loolu c'est pas vrai, loolu du dëgg, ñi ay trahir lan ay nit nangam. Xoolal wax jooju, nit ñu faatu nekk ci biir suuf nga war leen a ñaanal, amoo baat yoo leen di teg lu du baat yu ñaaw yooyu. Seenu askan nekk fi, seeni doom nekk fi, en tant que bu rusut woon ñu ñépp sax seeni famille, en tant que président bi nga xam ne moo ko dugal ko ci histoire am, mu nekk am d'état, nekk ci état nga xam ne kenn mënatu koo effacer. Te méritam du garaat yu ko may, du daanaka du méritam sax, dañuy wax ne sens la rek, mais du méritam. Ah, bin ko defee ñépp xam ne lii Diomaye def xañ na en tant que mooy président li muy def donte njuumte la. Boo gisee li ñuy wax président lu mu def sax muy njuumte, honneur bi ak favorisation bi ñu ko war a amal ak gëdd gi ñu ko war a jox, yenn saa yi njiit dina juum sax, mais kenn du ko weddi ci public. Mais sax dañ koy bàyyi force mu dem, xam ne da cay juum, mais kenn du ko wax ci biir mbooloo. Yow nga dikk ne en tant que président lim doon def wala liñ doon def ñi ay traiteur lan te ànd ak ñoom, en même temps nga nekk ci biir état bi, en même temps nga nekk biir palais, ngay wax wax ju ñaaw ju bon ji. Xañ na boo ko doon corriger sax du dëgg, nga corriger ko ci discipline ne man de gisoon naa ne loolu ñu def nangam ak nangam, lii moo gënoon a kii, lii moo nangam, mais jamono te yow lii lay doyee bu fekkoon dañ laa def palanto ca kii ba sax, nu mu tuddati, ca palais ba sax, boo gisee lu mel nii am occasion mën a gis, war nga ca taxaw wax ak moom en tant que ñu jël la ministre de conseil jox la responsabilité di la fay nga dem palais. Xam nga dëgg-dëgg da ngay xool ne boo xoolee émage sub Cheikh Omar Diagne, Wallaay du en du soupçon du dara, mais imaasam sax jëkkut pale, imaasam jëkkut pale. Ñuy waxaat nit ñi di reculer, mu jógaat ne gën a confirmer ne li mu wax moo ko wax. Xam nga wax ji yëpp buñ ciy wax Cheikh Omar mu nekkut pale, nekkul fenn, ñun leen koy jàppe mooy nit ku wérul, nit ku àndut ak sagom. Mais en tant que Cheikh Omar moo xamante ni en tant que président da koo jël yóbbu ko pale, kooku dañ koy jox galandir, dañ koy jox nit ku rëy. Mais jëf il moo tax ñuy wax ci moom. Mais bu doon Cheikh Omar simple manu xamoon rek, kenn du wax ci moom. Waaye lu ñuy wax ni Jomaay tax ñu ci wax, ndax moo ko fal, wane ne ku galandir la, ku am nangam. Ndax parce que président ku mu nomee dañuy jàpp ne ku rëy nga, ku galandir nga. Kooku nag bu fekkee day def lu suufee ak lu sew, kooku faaw ñu ci wax. Gis nga ñi ci doon supporter di wax naa murid yi di ci xeexaale nangam, tey mi ngi nii. Moo tax gis nga Ousmane Sonko waxoon na ko ne bu ñuy xeex dara du caage nag man sama bopp lay xeex, ndax loolu mën naa xëy xëy mu dal ci sa kaw. Loolu mën naa xëy xëy dal ci sa kaw, te bu boobaa day nekk loo xamante ni lu kii la. Moo tax bu ñuy xeex intérêt Sénégal, di xeexal intérêt boo xamante ni dafa doon solo soo xamante ni solo réew mi la, kooku jàpp naa ne ñun ñëpp ñoo ci war a àndandoo pour xeex ko. Nit koo xamante ni li muy def la ci njëkk ak tooñ da cee am, ak tooñ, ak tooñ, ak tooñ day xam am ci li muy def, ak ñàkk xam-xam te ñàkk yaru. Kon yu mel nii, gis nga li mu wax sax, li lay wax ne la, gis nga histoire, taarix, yenn saa yi ñu tëggee ko noo xamante ni baaxul, mais boo koy démentir da nga koy démentir ci respect. Fii ci Sénégal, buur yi fi nekkoon dañ daan toog ba guddi jot, ñu ne tey buur bi nee na ko fi fanaan dib jaam. Am ñoo xam dañ na wëqet daw, bu ne wëqet daw, ñu daw bàyyi fa seen alal, buur jël ko, jël lam fa soxla. Am ñoo xam dañuy toog di résister, di xeex ak ñoom, di xeex, di xeex ba nu gañe leen, ñu jàpp leen. Ñooñe ñu jàpp nag la ñuy tudde ne ñi ñooy jaam. Mais li xel gën a nangu mooy ki daw ne wëqat ragal, kooku kay mooy moo war a doon jaam. Mais kin jàpp nii, kin jàpp nii mu xam daa résister xeex ban ëpp ko doole jël alalam, kooku du jaam, kooku kenn notu ko. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne nit ki bu naree ñëw jël sa alal, war ngaa résister pour xeex, pour ñàkk ci sa bakkan sax bu ko jaree danga ko war a def. Léegi xam nga loolu noonu, loolu mooy li siiw fii. Mais ci discipline, ci respect, boo koy nangu, boo koy kii, da nga koy dindi ci discipline, waxe ko ci discipline. Mais doo fekk luñ saxal, ay kilifa saxal ko, nga bëgg koo dindee ci xamadi, wala dindee ko ci ñàkk teggin, wala dindee ko ci maa réew, wala maa mën a wax. Cheikh Omar, lan mooy actam boo xamante ni mën nañu wax ne defal na ko Sénégal? Du kum fi jàngal, du livre booy dem booy wala nangam. Boo gisee ñu ne ñun jëlee ko fee, ndax amuñu ci benn problème. Ñun suñu xalaat bi gënoon a woyof, dana Cheikh Omar nañ ko jël yóbbu ko mu doon ambassadeur Guinée, bu fekkee mën na ko ñàkk fal, wala bu Gambie bii nu jegeel, wala yooyu nga xam ne xañ na dootul waxati ci actualité yi réew mi wala am saytu ji. Yooyu lan jàppoon, mais iñaane wuñ ko dara, même buñ ko doon. Mais Cheikh Omar day incarné ne fii mu ëgg si xam-xamam moo ko fi indi ak diplomatie moo ko fi indi. Déedéet, xañ na ak rakkaajoom ñaar ak ndofam gu ëpp lool ba àgg ci naatu xooni. Beneen bi ci des ak ragal, ñàkk a ragal yàllaam bay inventé ne borom xam-xam la, borom diplôme la, borom nangam. Yooyu daraja yooyu di ko wutee ak i daraja yi juddoog yooyu, yooyu baaxul. Sam sëñ Modou Bousso Dieng mi, gis nga Cheikh Bara moom it xóotal na ci ne moom it jàngul, deful dara. Te ñoom ñooñu di ko Cheikh Bara di leen corriger, ñoom xañ na fi ñu toll li leen Cheikh Bara gën a influencé wu mooy bu dee ci wàllu jàng, kenn du wax ne ñoom ñooñu Cheikh Bara leen gën a jàng, mais Cheikh Bara dafa dem ba comprendre leen, dafa dem ba xam système bi, xam culture yi, xam nit, ilmu nafsi nit, ba xam ne nit ki nit ku jub la, kuy wax dëgg la, ku waxul dëgg la, kuy inventé, kuy nàngam. Loolu Cheikh Bara da leen ci gën a yeewu ak gën leen a mën a comprendre wax ak gën a mën a loolu la. Mais bu dee wàllu xam-xam sax doo ko mu Ahmed Mbaye mii mu fi doon tontu, ku nekk xam ne Ahmed jàng na dara ci diine, mais Cheikh Bara da koo dajji, te lam ko dajji dëgg gu wér a wér la. Gis nga lu dul dëgg dafa yomba xam lu dul dëgg, ndax kii wax ki nga xam ne day dox ci lu dul dëgg, maanaam du bàyyi xel, day gaaw, yàlla da koy natt muy gaaw a fàtte la mu waxoon. Kon boo xoolee lu ko contraire rek, lu ko weddi day am, ndax moom ginnaaw nit koo xamante ni ci xalaatu nit ñi ngay dox ak ñàkk dox dëgg, yàlla da lay natt ba yow da ngay fàtte ne waxoon nga lee démb, jaaroon nga fii tey, wala mas ngaa gis ke, wala mosoo koo gis. Yooyu yëpp day jaxasoo ci yow. Bu ko defee nag ki am xel te.
Tey settantal dina xam ne kii du nit ku dëgg. Loolu moo dal Cheikh Omar Diagne mi. Liñ ci waxaat wax gu mujj: wàcce leen Bassirou Diomaye président, wàcce leen Ousmane So déggal Ousmane président Ousmane Sonko, wàcce leen Cheikh Omar mi. Lim leen di yàqal mënu leen koo jariñ ci Sénégal. Cheikh Omar amul ay nit, amul xam-xam, amul discipline, amul réglé gu mat. Kon te nit ñi ñoo taxaw fal leen fi, nit ñi taxaw fii nag gën leen a xam di xool di contrôler xam Sénégal fa mu jëm. Bu changement Sénégal jotee, ngeen woo leen ñu jàppale leen ngir ñu changé. Buñ gisee luy gàllankoor Sénégal, dinañ leen ko wax ak lu leen di yàqal. Cheikh Omar mi, wàcce leen ko, ngeen jëm ko yóbbu ko feneen. Macky Sall moom kaso la ko daan yóbbu, mais yéen mën ngeen ko bañ a yóbbu kaso sax, mais seet feneen fu ngeen ko placé, fu ngeen ko placé, loolu moo gën. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, booleel ñu ci mujj gi rafet. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.